Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma inni uhisuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin, a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi wal aqibatu lil muttaqin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu. Ixwatul iman wal irada, salaamu aleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sidni yaa fatah kulli yawmin saadatan wa biya basir xawmi. Mbokk yi, asalaamualeykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen baalu aq te di leen baal aq. Di nuyu mboolem mbokk yi teew ci jataay bii ñu nekk, di ci jiital soxna si toog di soxna Abi, waaye di ci teg soxna Sooda Joxaane ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi ak sëñ Abla Ali Aliou Mbay. Di nuyu ñëpp rek, di ko di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd bi ñu nekk. Di ndokkeel mbokk mi doon yëkkati xasida yi te muy lu am solo, bokk ci liggéeyu sëriñ bi. Noonu mu ko waxee it wax na dëgg, xasida moom mu koy jàng day am fa boo fa tolloo daggit wa day doy waar. Xëy na loolu lépp, waaye bëgg lu baax rek, ñu fi daje ñoo bokk benn pas-pas. Xëy na ñun ay kàddu lañ ci yëkkati yu gàtt, ndax ñëwuñu fi, ndax ñun duñ ab donga lañ rek di ñëw fekk fi suñu mbokkum wëllëre. Yàlla dogal ñu ñëw ci jataay bi. Duñ ab conférencier, xëy na ab jàngalekat lañ. Jàngalekat ak conférencier nag nit ñi dañu dul xàmmee. Ñun Yàlla dogal na rajo bi ñu nekk ci émission yi ñu fay def dañuy jàngale. Jàngale nag ak waxtaan conférence dafa bokkut. Nu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Liñ ciy wax rek ci jataay bi mooy ñi ngi rafetlu barab bi ak jataay bi ci jëfin bi nga xam ne moom nu fi dajale, muy bëgg lu baax. Lu baax nag dafay loo xam ne yombut. Ku ko bëgg dana jur ay coona, dana togg ak ay coona te dana laaj lu bari. Wante nag ab jullit, ab taalibe rawatina, mooy lu baax rek mooy njiglaayam, mooy li mu war a wut, mooy li mu war a xam ne moom la war a bàyyi xel. Sëriñ bi nga xam ne tey muy Xaadim Rasul radiyallahu taala anhu, loolu mooy li ko fi indi woon ci kaw suuf, mooy jàngal nit ñi, fàttali leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim yi nga xam ne moo doon li nga xam ne mooy yitteem. Ku ne xam na ne bi muy ñëw jamono di woote woote bii nga xam ne tey àgg na fu ne, àddina bépp à partout foo dem di ko fa fekk, ak njëlbéenam metti woon na lool. Waaye xam ne lu baax la, tey ñi ko fi jiitu woon di wut lu baax it mosuñ te yomb ci ñoom. Loolu waral bi mu ñëwee it taxawal yoon wi, fekk ko ci anam boo xam ne dëgg-dëgg booba lu baax yombut, waaye woote ko yombut, waaye ñu fekk la ca nekkut lu yomb. Li ko fi andi woon mooy lan? Mooy beesal sunna en tant que mujaddid. Waaye Sëñ Tuubaa dafa nekkoon mujaddid, nekk muhaafis. Mujaddid mooy ki ñëw yeesal, muhaafis mooy ki nga xam ne nag day wattu bu yeesalee ba mu taxaw, waaye da koy wattu ba nga xam ne fii ba àddina di tukki. Loola waral mu bind lu bari. Loolu boo demee ci ay taalifam da koy wax kaada taraka rasmi daari xat xafa fi sa samaniya mudiyal onafa. Mu ne man bi may ñëw jamono damaa fekk sunna bii nga xam ne moom fi andi woon, su doon ab dëkk dëkk ba ràpp na, waaye amutul aw yoon wu ca jëm. Ca mu nar a taxaw nag woote ca yoon woowee nga xam ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la woote woon, ndax lam ko waxoon mooy rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Te mooy wooteel sa gaañi jëme leen ci itte, waaye itte jan, ndax ku ne xam na ne bi sëriñ bi ñëw fekk na fi julli ak woor ak aj Màkka muy arkaanul islaam yi, waaye amoon na lu manqué loo xam ci jamono yi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi dafa desoon. Moo tax mu ne bi may ñëw fekk naa sunna demee noonu. Kaadat taraka rasmi daari xat xafa fi sa sama li mu del onafa.
Waaye la ca gën a doy waar mu wax ko ci njàngale mooy wa tabihata siyamu suyuuxi sawil oda wa noor war a soq, mooy jikkoy sëriñ si nga xam ne ñoom jamono booba topp nañ yàqu-yàqu jamono ja ba jikko yooya valeur yi ñu amoon dañ koo perte. Tey booy jàngee taarixu lislaam da ngay gis ne Espagne ji rek boo fi demee comme la Madrid muy capitale Espagne bokkoon na ci réew yi gënoon a am l'islam fa doole. Waaye bi nga xamee ne résister bi nga xam ne tubaab yi dugg nañ fi, dañoo fexe ba la fa newoon lépp ñu massacré rek, andi fa seeni pouvoir yoo xam ne dafay day contradictoire ak l'islam. Sëriñ bi ne kon nag wa tabihatha siyamu suyuxi sawil oda wa noor war a soq, mooy bi ma ñëwee fekk naa jikkoy sëriñ si dem parce que amatuñu, ñemewuñoo résisté wu, te bu ñu résisté wu mooy jàkkaarloog tubaab bi feeñal seen ngëm-ngëm ak seen pas-pas. Mais sëriñ bi ku ne xam na ne résisté bi mu doon def te mooy résistance boo xam ne boo defee muxaarana, maanaam boo comparé ñoom biñ koy woote ak ñi ko fi jiitu woon doon woote, diggante la Ahmadou Sayxu, Maba Jaxu Ba, Omar, Cheikh Omar Fouti Tall, mooy gis nañ ne amoon nañ ay jafe-jafe ak tubaab bi, ci ay xeex lañ ko dikke, ay jihaad force. Sëñ bi bi mu ñëwee mu indi jihaad bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, mooy jihaatu bakkan, te mooy fexe ba jël jëfandikoo sam xel, jëfandikoo sa xam-xam, jëfandikoo sam xel ba mën a jariñ ki ngay woo. Te dax wala bu jafe jamono bi mu koy woote. Ñii nag dañoo ñëwoon rek defe ne yëf yi force la, jàmmarloo tubaab bi, tubaab bi rey seen soldaar yi. Gis nga ba xëy na histoire du lépp la ñuy netti léegi, waaye lu doyoon waar la. Loolu tax nag mu ne wa tabihat siyamu suyuxi sawil xuda wa noor war a suux. Waaye dafa mel ne way niñ ko xamee, bayit bi ci topp da koy introsé, te mooy lan mooy cause bi wala lan moo ko causé, maanaam lan moo ko sabab. Mu ne historique ixtifa azaru zalaf li biti xat zuyinat baynal xalaf, te mooy dañoo dem ba bàyyi xeeñtu ñu baax ñi fi jaaroon, lañ fi bàyyi woon ñu ñàkk koo xeeñtu, topp seen bakkan, topp riirum jamono, ba loola ñu perte seeni valeur. Sëriñ bi ne loolu mooy li nga xam ni bi muy ñëw jamono loolu laa fi fekk. Loolu nag mooy mujaddid bi ma wax léegi, mu war a beesalaat kon li fi nekkoon, li fi rab, waaye mu war a taxawal loo xam ne da koy wattu, wattu wiin woo xam ne day wattu am solo. Loolu tax mu jóg nag taxaw bind ay téere, jàngale ndaw ñi, yar leen, mag ñi nga xam ne ay mag lañ woodoon, mu fexe ba fàttali leen, waaye fexe ba def ci ñoom ay jikko, saleen ci turi Yàlla yi ak Alxuraan ci weneen façon bu bokk bi fi amoon, ba ñooñu wàññi ko ñoom ñëpp yegg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax ku ne xam na ne bi muy ñëw jamono am na ci ñoo xam ne booba nekkatu ñu mën a jàng, parce que jaar baasi nañ jàng, ñenn ñi amoon nañ Alxuraan ji ngi fi woon, daara yaa ngi fi woon, jullee ngi fi woon, waaye gisis nañ leen tarbiya wiin wi leen mën a yóbbu ci Yàlla subhaanahu wa taala, tarbiyin wu desiin la woon. Ndax benn mooy yar bi amu fi woon, te yar boobu loola waral bi mu taxawee le yoonu murit it bokk na ci lam njëkk a def mooy taalif benn xasida bu ñuy wax yoonu faju aajo, ñu di ko wax Nahjul Qadaa'il Haaj. Loolu lay wax ne hasaw inni yawma sol ijaaba baadal muridina sawil inaaba qad talaba nasman awayata adabo li yata adaba wasaka wajaba. Mooy man kat am na lenn ci ay ko waxee ay murid yoo xam ne woo nañ ma ci ma defal leen benn nasmu, benn organisme boo xam ne la muy jàngale mooy yarin woo xam ne dana wuute ak wi fi amoon, waaye dana dëppoog njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dafa wax ne loolu kat day loo xam ne dafa maa war, ndax maa def daxwa, maa woote, te ko woote am ñu wuy si, kon war naa leen teg ci seeni loxo loo xam ne ba jamono ba àddina di tukki loola dana doon loo xam ne danañ ci mën a jaar ba mën a bañ a wàcc aw yoon. Mel ne loolu kon sëriñ bi teel naa bàyyi xel jamono ak niti jamono ak ñim doon woo ci woowin woowu. Te gis nga ne bi mu waxee ne baxdal muridina sawil inaaba la, te al inaabatu ci tasawuf mooy nit koo xam ne dafa dellu ci Yàlla, nga xam Yàlla rek ko ñor, soxlaatu ci àddina dara, dafa fase àddina jublu àllaaxira, nga xam ne foofu la toll. Waaye nag xam nañ ne Yàlla loo ko dëgmal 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 dëgmal, am na loo xam ne boo ko amul doo yegg, te mooy li ñu tudde ab yar. Te moo ko wax ci biir wax ji, ndax dafa wax ne est kullu man raama bi xayri ittibaax fa huwa fa innahu ya'lamu fawsan wa intifaa. Sëñ Tuubaa ni képp koo xam ne da nga ne fi ñukk ab yar, jël takk sa ndigg jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala, Sëñ Tuubaa ne bàyyil xel ne doo jariñu te doo texe. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu kon gis nga moo tax mu ne est kullu man bi xayri raama ittibaa fa innahu ya'lamu fawsan wa intifaa, mooy yar bi ñu fi ñukk jàpp ne mën nañoo yegg ci Yàlla, mais teggin ya matiwut.
Te sunu borom dafa am ay teggin li ci àjjana sax. Àjjana dañoo wax ne jaamu Yàlla àjjana ay teggin moo cay dugal nit. Nit mënta dugg àjjana te amuti teggin. Te sëriñ bi comme dañoo yitteeloo yóbbu àjjana mooy yitteem, te it loola Yàlla may ko ko, kon fokk mu teg ñu ci aw yoon. Mu xam ne kon loolu mënta ñàkk, loola bokk na ci lim taxawale yoon wi. Te yar boobu ñu gis ne fi jamono toll day am solo ñu dellu siwaat ko, bàyyiwaat ko xel, xam ne mooy valeur yoon wi. Ndax dafa wax ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne yoon wi ku yóbbu yar bi yóbbu nga li fi nekk, ku ko fi bàyyi bàyyiwoo fi dara. Te yar boobu nag suñ ko tuddee rek mooy ay teggin, te teggin mooy li am solo. Ni ko sëñ Sidi Moxtaar radiyallahu anhu ne ku amul li teggin doo teggi dara. Kon teggin yooyu nga xam ne rawatina fi jamono toll muy ndaw ñi, te sëriñ bi daxawaam bi muy woote bi ñim ci gënoon a njëkk a tàllal loxo mooy ndaw ñi, comme ni ko yonente bi defee woon. Yonente bi daf ne woon dal am naa dalu xel ci sama woote bi, ndax mag ñee ma weddi waaye gone yi gëm nañ ma. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee politiquement mu xam ni yoonam bii mag ñi moom ni ko ngeen baal ma waxiin la, mag ñee koy wax, ku dem mag dem, ku demul mag dem, waaye ndaw ñi ñoo fi des, ñoo nekk ralif. Kon fokk nga jéem a seet nooy fexe ba tënk leen ci loo xam ne danañ ci mën a jaar. Loo tax boo demee ci téere boobu mu tuddee yóbbulu ndaw ñi, li mu wax mooy yaa ayyuhal sibyaanu laa tastaqilu anil huda. Foofu lan moo tax mu tëb rek tudd baatu huda? Lu tax mooy njub gi moo ko yitteeloon, nam ko jàngale woon way juru soxna si Cheikh Amadou Fadal. Xam nga ne Cheikh Amadou Fadal mas naa ñëw ci sëriñ bi di ko àbb benn téere bu ñuy wax mun jit, ñenn ñi di ko wax grand kii, maanaam boo xay dañ ciy jëm yenn baat yu jafe yi. Waaye wax nañ ne sëriñ bi bi mu ko tegalee Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Fadal dugg ci biir mel ne gis gi da koo të. Waaye bi ko sëriñ bi ne ko ndax gis nga ko, nangu ci war ma ja ca teggin ya, mu ne ko daa mel ne lee ma gis ko. Waaye sëñ bi xam na ni gisu ko, mu jóg gis téere bi jox ko ko. Bi ko Cheikh Amadou Fadal ubbee, sëriñ bi ne ko Mamadou Fadal, mu ne ko xoolal ma ci baat bi ñuy wax xudan. Waaye bi mu ko xoolee ba bëgg koo firi, mu ne ko matu ko, waaye loo ci mën a wër gisoo ci baat bi lu ko gën, muy baatu njub. Daan ne ko ndax mas ngeen a dégg ñu ne gone yi wàcc leen ron gi? Garabu ron bari na ñu ko xam, yaakaar naa ko dem diggante Thiès ak Pire ak foofu da nga xam ron bari na fa lool lool. Waaye day garab gu gudd te jub, daa gudd daa jub, moo tax ndaw du ko fooyee. Mu ne ko déedéet, mu ne ko jub gaa tax. Kon sëriñ bi ne yaa yool sibyaanu la tastaqilu anil huda, yéen ndaw ñi bu leen soxla wulut ak njub, waaye nag fastaqilu bil hifsi wa tilaawa wàccani boo ma jaalisal saqaaba. Loolu lu tax mooy xam na ni njub gi la moo ko yitteel, ndax alxuraan sax bi mu ne alif laam mim saalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Sëriñ bi daal dina ndaw li kon bul yittewoo lut ak njub, waaye nag xam na ni njub googu nag am na benn projecteur, te muy li ma jàkkaar, muy benn lampe bu ko war a niit. Lampe boobu nag xam-xam la, mu ne ko ne fastaqilu bil hifsi wa tilaawa wàccani boo ma jaalisal saqaawa. Boo xoolee lenn lu ne la ko yitteel la jiital, waaye la mujj dafa mel ne moo war a jiitu, ndax njub googu mu tudd daa mel ne ca kanam la waroon a ne. Ndax li tax ci génn baam ci wax yi ni maanaam ni ma bëgg a expliquer mooy da ngay xam li jub ak li jubut door a mën caa jaate, loolu xam-xam. Waaye gis nga it xam-xam it dafa laaj da ngay jàng doo ko wattu, waaye daa jiital wattu gi doo ko jiital njàng mi. Moo tax mu ne fastaqiloo bil hifsi wa tilaawa, te tilaawa bi moo waroon a jiitu. Ba noppi nag ne la nag gannaaw bi nga xamee lii ba noppi nag am na loo xam ne penc mi da koy feese dell, te bokk na ci li lay jatang ba doo mën a yegg. Loola nag jataay texee di la, mu nga fexe ba di xool noo koy moytoo, te lii ngay jàng moo lay tegtal la cay baax ak la cay bon ba nga mën koo xam. Mu ne ko fastaqiloo bil hifz wa tilaawa, wàcc di boo ma jaar sa xawa. Waaye bi nga xamee ne wax na ndaw li ba mu nangoo jàng ba tegu ci aw yoon ba noppit, xam na ne ko royukaay mënta ñàkk, te mooy ab sëriñ boo xam ne day jiitu nga topp ci gannaaw. Mu daal di wala simo man la yasaalu abida li rabbihi ilal hudaaw qaida. Mu ne yéen ndaw ñi bu leen dañ wala ngeen taxoo koo xëy dañu di jaamu boroomam, waaye dañu di woote jëmi ci boroomam. Foofu nag il faut ñu bàyyi xel, du n'importe qui kuy woote rek, comme ni nga ko xamee ci jamono nga xam ne bari na fi tappalekat yoo xam ne fees dell jamono, la ñuy woote lépp seen bopp rek la ñuy woote, waaye woote lu jëm ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko wala si moom man laa yasaalu abida li rabbi ilal hudaaw xaayida, mooy koo xaye dañu di jaamu boromam, waaye dañu di woote jëmi ci boromam, waaye wootewut jëmi ci boppam. Te loolu ku ne xam ne jamono du ko ñàkk mukk, mooy ñoo xam ne dañuy woote di def ay dax, waaye seen bopp rek la ñuy wane, seen bopp rek la ñuy wooteel, intérêt personnel rek la ñuy jóg, waaye jóguñu ngir defar kenn, waaye seen bopp rek la ñuy defar, parce que lu ñu dundi rek la ñuy wër. Sëñ Tuubaa nag ne la na nga bàyyi xel ko, ndax mooy tax nga mën a jariñu. Kon ci gàttal loolu mooy kon yoon wi sëriñ bi loolu la woote woon. Wante yar boobu it ñu xëy na ma jeexal rek, ndax ni ma ko waxee ñëwuñu fi ngir conférence, dañ fi ñëw rek ngir feddali wëllëre ak ndax dañ Yàlla dogal na lu mel ni sax ci lañ yendu. Kon mel na ne toggoon nañ ceeg yoo xam ne wante Sëriñ bi yar boobu boo demee ci naxaw ji ba ci biir daf ne la wa mina ta'addubika an la tansura xaqa li nafsika ala saxsin tara. Bokk na ci sab yar, yow mi nga jàkkaarlu sëñ bi di la jàngal, mooy la bokk na ci sab yar bul xool àq ci kenn ci jëmm joo xay teg nga ko bët. Te loolu gis nañu fi jamono da ngay gis koo xay da lay day incarné wane ne yow da nga dafa am àq ci yow, da ngaa war a jóg nuyu ko, da ngaa war a jóg da ngaa war a làmb sa poos jox ko, da ngaa war a nagal. Sëñ Tuubaa ne la déet, wa mina ta'addubika an la tansura haqqa li nafsika ala saxsin tara. Du jëmm joo gis rek da ngay sàkku ci, da ngay wut ci moom àq, loolu du sa du yar. Foofu ab laaj day samp, kon lan mooy ab yar? Loolu ab laaj la. Mu ne la wa annaka nag jéglu, wa an la taraaka annaka mustaaq lasta mustahiq say an min at-ta'simi mi man qad yamiq. Mooy da ngay jàpp ne yow yelloo a genn màggal goo xëy dañ la koy war a màggal ci dara, ku la ko jox nag jëlal, waaye bu ko incarné sa peuple, bu ko incarné say àndandoo, déedéet. Moo tax mu ne la, moo daan la nag bal ixtabar min nafsika al adaba wala tutaaliban bihi ashabaka. Sëñ Tuubaa ne la xalaatal, réfléchiral ci sa bopp ab yar, est-ce que mu ngi ci yow wala déet? Ni nga koy réfléchir wala ngeen baal ma, ni nga koy xalaatee mooy da ngay xalaat ndax am nga ko. Ni nga koy amee ne mooy bal ixtabar min nafsika al adaba, mooy xalaatal ndax am nga yar bi. Ah, yow yaay xalaat, yaay tëdd ak sa gegenaay xool ba xam. Mu ne la wala tutaaliban bi ashabak, mooy bu ko sàkku ci say àndandoo, te mooy foo dem rek ñu teg la ci kaw, ku gis da laa war a jox koo nangam kanam. Sëñ bi ne la déedéet. Te boo demee ci wax na foo xay daf ne jamaalukum ilmun wa sahyun wa adab fa laasimuha ankumul walad. Yéen taalibe yi, Sëñ Tuubaa ne jamaalukum seenub taar mooy xam-xam ak jëfe ak yar. Jamaalukum ilmun wa sahyun wal adab, daan ne fa laasimuha, na ngeen taqoog moom, ankum ci yéen, yun fa ankumul walad, ñu dàqali lépp luy lu yées. Kon Sëñ Tuubaa ni mu bëgg am murit mel ni mooy murit liy taaram, ndax taar boobu jublu ci ay col woo ko ji xott jëmm, waaye li mu ci bëgg mooy valeur yi nga xam ne Yàlla da koy wàccee jox ko nit, te Yàlla wane ni nit dana ko am, waaye la moo koy may boppam, parce que décision bi Yàlla da ko ko jox. Loola tax mu ne ko waxee ci Alxuraan, maa ngi jégalu, dafa wax ne bind naa ni ci gën gaa rafet aw bindiin, waaye nit mooy dem ba gën a dellu gannaaw, dellu gannaaw, asfala saafiliin, gën gaa dellu gannaaw. Laqad xalaqnaa linsaan fii ahsani taqwiimin. Waaw koy, loolu laa bëgg a wax, laqad xalaqnaa linsaan fii ahsani taqwiimin, waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin, mooy nit mooy doyee di ni waye fum xel ba dem ba gën a suufe luy gën a suufe. Sëñ Tuubaa nag ne valeur yooyu nga xam ne Yàlla da koo jox ni décision bi nekk seen loxo, loolu nag li leen koy may xam-xam ak jëfe kooko yar. Kon nag taqoo li nag moom ñu dàqalin yi yées, te mooy manquité, te mooy ñàkk ay valeur, perte ay valeur, perte li nga xam ne moo leen di valoriser. Kon sëriñ bi loolu mooy li mu jàngale. Moo tax nag ca nax ju ca bayit yu may jeexale, mu ne la nag, mu ne la kon wa kun fa kun, mu ne na nga nekk ànd ak nit ñi mboolem sa jamono, maanaam na nga nekk wa kun maa naasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakuna mahaka. Mbokk mi wax waaw góor mu ngoog. Sëñ Tuubaa ne la na nga ànd ak nit ñi sa diiru jamono ni nga bëgg ñu àndee ko ak yow. Gis nga ñeenti bayit yooyu, kenn ku ko jël ko rek teg ko ci sa kanam rek, Sëñ Tuubaa jox na la benn feuille de route boo xam ne soo ci jaaree foo dem da nga fa mën a ne, foo dem da nga fa am jikkoy makaarim axlaaq, ku la gis dana la nawloo, te da nga xam ne ab murit saadix ngay dëgg ngi nii, waaye ku Sëñ Tuubaa valorisé ngi nii, te loolu mooy li am solo. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di jéggulu ñëpp, di wane ma ko waxee léegi rek, dañ fay ñëw di nemmee ko bokki julli ci bokki taalibe bi ci turu Soxna Sooda, waaye ñëwuñu ngir waxtaan ndax lu ñu bett la. Wax dëgg Yàlla bi mu ñuy woo téléphone sax ba fekk na ñun ñu summi ñu julli ba nar a tëdd noppalu, waaye bi ma ko waxee nag comme wëllëre la te neewoon naa ko damaa am sama soppi yu ñuy def conférence tey aliya, te xaw ma ban heure la ñuy pare. Bi may ñëw 9 heures di 21 heures ci guddi jot na. Bi ma ñëwee ba julli gee nawaafilu ma sax, mu woom wax ma ko, ma ne ko nag gannaaw demee noonu incha allah danaa ci ñëw. Loolu rek mooy yëf yi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp.
Mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Barke Sëriñ Tuubaa, barke xasaay di fas yéene jariñu jën hôpital bi, barke Cheikh Ahmadou Amine. Liwajhil karim qasidina كن رب الناس عابدين لوجه الكريم قاصدين نفر العبادات مع الإخلاص يجر للأمان بالخلاص. يا ربنا إن الورى تدرى لأوليائك من ليصوه إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجيلنا لطفا وأمنا يا من تعالى لم يكن كفان أحد. يا الله يا عليم أنت لا ويا خبير ما له الأسباب. أبلي من لدنك ما نحب يا من له الأمور أنت رب. ولتكفنا ونجنا والتبنا وكلنا وأبلنا يا ربنا بحرمة الآدي أليس لي وسلما في سبي وكن لي وبي بسارات وبي سروري عندما ماتنا في النصور. وسليا وسلما على نبي وآلي مع سياب النجبي. واغفر لوالدي واغفر لجميع عيني وجملة شعبي يا زمي. واغفر لكل ذي تعلق بها وحققا سعادة يا ربي والتفنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. نبي عبادة ربي لا شريك له. أبي يدابر أين ترسل كما والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا الأخ المبين. لا إله إلا وحده لا شريك له. اجعل رجوعي إلى قوم سعادتنا ولتكفينا يوم جوع خلق نيرانا. إلى قوم ولتكفينا يوم جوع خلق نيرانا. اجعل رجوعي إلى قوم سعادتنا ولتكفينا يوم جوع خلق نيرانا. إلى قوم أولتنا يوم خلقنا. اجعل رجوعي إلى أم سعادتنا وتكفينا يوم خلق نيرانا. إلى قوم سعادتنا وتكفينا يوم خلقنا. أبلي بفلك أرمدا فرعا لمسلمين خلت فيك بسرانا. إلى قوم والدينا يوم خلقني. أمالكني اليوم سي لا يفارقني من البزارات في دارين جيرانا. إلى قوم أولدينا يوم الخلقني. عليك أوني بأ كرن أجيء بأ من البيوت التي تنسب ودانا. إلى قوم أولدينا الخلقني. ألي دواما هوتو أدن أكون بأ بزلم بالهدى إسلامي خدانا. إلى قوم أولدينا الخلق أكون لي اليوم سرا يسائل لي بن بإيجاد ما قد خان أقدانا. إلى قوم أولدينا الخلق أثبت جناني وسد منطقي وغني لنا بإدام ما قد كان وجدانا. إلى قوم أولدينا الخلق آية لي اليوم يا وابجولة ما جوا أولي تقديما ورجعانا. إلى قوم أولدينا الخلق أبقيتني ربي في دائم تربا ترجو للأبقانا قد آنا. إلى قوم أولدينا الخلق أمالك أبيدكما دار منك بلا مكر ولا سلب والألق ميزانا. إلى قوم أولدينا الخلق أمالكني يوم يا أخ المنى كرما من يسائل من قد جاء سبآنا. إلى قوم أولدينا الخلق أي رجاء الذي لي في من أمي وكان العيش ميزانا إلى قوم أول أين يوجب القرين على أكتب الأما أجل لنا عداء الله في كل ما يكشن في منه دنسانا إلى قوم أول أين يوجب الخلقين على أكتب الأما أجر لنا عداء الله في كل ما يكشن في منه دنسانا إلى قوم أول أين يوجب الخلقين أقلب قلوب الإداء درا لنصرتي باري والباري يا من انت للانا إلى قومي أولين الخلقين أنا جاك مرتجيا مرم في أجل يا خير من أم من كان أجلانا إلى قومي أول أين رجوع الخلقين أنت المؤيد الذي بقاء بي يا وأورف أولي أود مولانا إلى قومي أول أين رجوع الخلقين أتركت ما كان لي بيع مبتغيا ما عند من لي يقضي حاجة لنا تركت بالبيع كن ما عند من لي يقضي حاجة لنا تركت ما كان لي بيع مبتغيا ما عند من لي يقضي حاجة لنا.
Ñaari loxo ca kaw ñu màggal sëñ Bamba jar na ko. Ku fi ne yëkkati sa ñaari loxo ca kaw ñu màggal si Ahmadou Bamba, ku ko def Yàlla boo amee loxo bi métti waaye.
لنا تركت ما كان لي بيع مبتغيا ما عند من لي يقضي حاجة لنا.
تركت ما كان متقيا
بالبيع كن ما عند من لي يقضي حاجة لنا فتاة وأبو يا رزاق يا مالك لتوالي أرزقي بكل لنا.
أبو يا رزاق يا مالك
لنا فتاة وأبو يا رزاق يا مالك لتوالي أرزقي بكل لنا.
أبو يا رزاق يا
مالك لتوالي أرزقي بكل لنا أسل عاجلا بالبذر ما أمادت أتاه ولدين الله أركانا. عاجلا بالبذر ما أمادت أتاه ولدين الله أركانا. آية الرجوع إلى ومني وقني أثر وراء وارتبي سما إسكانا.
الرجوع ليلي توبة بغني
وإني أتى الوراء والجبل ثم إسكانا. كان لك السماء والأراضي والأواء بلا مطارك ليرد من سرق أبانا. لك
السماء والأراضي
والأواء بلا مطارك ليرد من سرق أبانا. أجب وسل لي بتسليم على سند محمد والتأول فائخا بانا. أجب
وسل لي بتسليم على
سند محمد والتأول فائخا بانا. أجب وسل لي بتسليم على سند محمد والتأول فائخا بانا.
أجب وسل لي بتسليم
على سند والفؤول فائخا بنا تبا فتا بل دنيا وآخرة تبا فتبا لهم في كل خيرات.
Ban fata ban law dunya wa
إرديت فتبا لهم في كل خير أو كي تبا فتا بل لهم دنيا وآخرة تبا فتبا لهم في كل خيرات.
Ban fata ban law dunya wa
إرديت فتبا لهم في كل خيرات. وقلن تبا فتوبى لهم في كل خيرات.
Tuuba fa Tuuba law.
أنا سقيت توبا لقتك توبا فتوبى لهم في كل خيرات.
Tuuba fa Tuuba law.
Ku bëgg Sëriñ Bamba loxo ca kaw Tuuba fa Tuuba lahum fi kulli xayraat.
Tuuba fa Tuuba law.
Ana soppey Sëriñ Bamba loxo ca kaw Tuuba fa Tuuba lahum fi kulli xayraat.
Tuuba
fa Tuuba lahum fi kulli xayraat. Wax leen ramoo masiri ila Jurbel la daala la yenooti rawa bi sayri maramo.
Momadi re ila Jurbel la da la la yeno
Sirma bi sayri maramu law ayano sirma bi sayri maramo
ayano sirma.
Ku bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke sa loxo ci la ayano sirma bi sayri maramo.
Ayano sirma.
Ana soppay soxna Abi Galas law ayano sirma bi sayri maramo.
Ayano sirma.
Ku bëgg soxna Abi Fallu sa loxo ci law ayano sirma bi sayri maramo.
Law ayano
no sirma bi sayri wax leen awaka dana la Yàlla ku rey tandar ma man ma la Yàlla fal ma.
Mbooloo mi toogaay jeex na, maase leen jóg taxaw ca kaw ñu sargal sëñ Fallu. Ku jóg taxaw Yàlla nga fekke déwén, jóg leen.
Waxandoo leen awaka dana la Yàlla ku rey tandar ma man ma la Yàlla fal ma.
Awaka dana la yàlla.
Man ne ku bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke jógal taxaw ca kaw ñu màggal borom dindeeg boogo ak Samba ak Aliya awaka dana la Yàlla ku rey tandar ma man ma la Yàlla fal ma. Man ne ku bëgg soxna Abi Fallu defal ni sa loxo ñu màggal naaru soxna Loota ak màggata tafete awaka dana la Yàlla ku rey tandar ma man ma la Yàlla fal ma. Dana la Yàlla ko rey tandar ma man ma la Yàlla fal. Borom Tuuba awaka dana la Yàlla ko rey tandar ma man ma la Yàlla fal ma.
Awaka dana la yàlla.
Man ne ku bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke jógal taxaw ca kaw ñu màggal bàyyi sëñ Seex Umi ak màggata tafete awaka dana la Yàlla ko rey tandar ma man ma la Yàlla fal ma.
Awaka dana la yàlla dana la yàlla
ko rey tandar ma man ma la Yàlla fal. Waaye demul ko malako malako lay banaane ma jaal malaaka yi jabaroot fardi babba malako lay banaane ma jaal malaaka yi jabaroot war la fardi sa waaye sa mbootum xalimaraw xalimaraw na ma Muusa daway de ya nga dëgg kunna Isa.
Mootum xalimaraw xalimaraw
da Muusa daway de ya nga dëggal kunna Isa wa kay ta way de ya nga dëkkaloon kunna Isa.
Way de ya nga dekkal.
Man ne ku bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke sa loxo ci ta way de ya nga dëkkaloon kunna Isa.
Way de ya nga dekkal.
Ana soppay Sëñ Mbàkke soxna loo ta way de ya nga dëkkaloon kunna Isa.
Way de ya nga dekkal.
Sëriñ Fallu bay Sëriñ Seex Umi Mbay ta way de ya nga dëkkaloon kunna Isa.
Ya nga dekkal loon tuun Sëriñ Fallilu yaa nu tàggaleeg daa sa tiitar añeb laa réew mi ñëpp ngay daa dew ca biir waloore. Mani kollu dadi jubumu dara direet fallu gala tuubak njar ku bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke sa loxo ci law la cat felal ga ila maaja day laaw taxu nan ci yow daal yaay sunu docteur.
Ku jóg taxaw ca kaw màggal sëñ Fallou, yàlla boo tumuranke. Ku jóg taxaw ca kaw màggal sëñ Fallou, yàlla nga am 100 at ci doole Seex Ibra Fall. Jóg leen màggal sëriñ Fallou.
Law la cat felal gaaw ila maaja day laaw laqu nan ci yow daal yaay sunu docteur.
Ku ko yàlla man loolu làmmal addee sëñ Fallou ñoo jox ko sëñ Modou Gueye jar na ko. Maa ngi ñaan ku ko jox addee sëñ Fallou yàlla nga bokk ci.
Fulan foo xanan daroobe Alaaji Fallu Mbàkke xalifa day dégg alaaji dem Makka ba ñëw tabax jumaa ji. Sëriñ Fallu xalifa day dégg alaaji dem Makka ba ñëw tabax jumaa ji. Wàllu ndayam mooy wàllu yaari maamam, ndayam di baayam, baayam ay najaayam. Alayhi moo salaatu wa salaamu. Boo ëllëgee nga may nu jannatu salaamo. Addi Seexul Xadim, yal na nu ko sëriñ bi nangul. Ñoo ngi ñaan ci doole Sëriñ Tuuba xasaay di arafun wax ak mu yéen wax, yal na ko sëriñ bi nangu. Bu ko nangoo rek yal na ko ful def koy xewale ki tuyaaba, sotti ko ci mbooloo mi fi teew yëpp. Ñoo ngi nuyu bu baax sang bu set bi nu jàkkaarlool muy soxna Abi Mbàkke moom Sëriñ Fallu, di ko ñaanal rek mu yàgg fi te wér Mbàkke, ndax moom yàggam fi sunu njariñ la. Moom wax naa ko ni ko li ñuy doyab sëriñ mi ngi ci sa jëmm. Ab sëriñ day am njariñ, ku mën a doon daa war a am njariñ, waaye rawatina ñoom, te moom daa bari njariñ. Nit ku baax a ngi nii, jigéen ju yor si cërub góor moo nekk nii toog, ku baax te sell. Ñu di ko ñaanal sa borom guddal fanam te wéral ay cëram. Wax naa leen ni leen maa ci gune boo ko déggee da ngay def ne ab dof la, waaye nag la mu saf ka ko macc rek ko xam. Te man ni ma jàppe daa ëpp ci man, barki Sëñ Tuubaa. Te wóor na ma ni ma def la def ñëpp.
Sëñ Cheikh Oumy Mbacke mi nga xam ne ñoo bokk waajur dafay ñëw ci suba indi fi teraanga yoo xam ne nu mu mën a def dina ko dégtal doom aadama yi ak soxna bi mii nga xam ne moo waral bis bi. Nee na mboolem loo xam ne rek dañ koy jëfandikoo tey jii ci bis bi, ne lépp sëñ Cheikh Oumy ko indi, ne ko bis bi maa ko moom, ndax soxna bi lu ci waay def man nga ko defal. Su ma mënoon a laxasaayu ne ci waañ wi di togg ak raxasi dab dama koy def, waaye nag dawal naa sama yéene tey ñaan yow mii nga xam ne yaay def bis bi ba ma wàll si ci ngir sama doomi baay ji, yàlla na nga ko yàgg a def. Teraanga yi nag kowe na njort, ndax luñ fi jëfandikoo rek sëñ Cheikh Oumy ko indi. Yàlla dogal na démb ba mu ko indim dañu fee korosé. Tubaarkàlla teraanga ya mat na matale na. Mbàkke Bàlla yàlla na ko yàgg a def te yàgg koo defal kii mu tax mu di ko def ak mbooleem ku ko fekke, yàlla na ko fekke 110 at. Wasalaam.
Mbokki taalibe yi, ñu àggale liggéey bi. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant bu baax te di leen gërëm, di jottali ay kàddu rek yoo xam ne xam naa dafa munta ñàkk rek, waaye lu fi mat a wax rek waxees na ko. Waaye dafa fekk ne ginnaaw ba soxna si mooy borom bés bi, faw kàddu cant gi ci aw làmmiñam lay mujjee. Kàddu cant gi nag mu jaarale ko ci man, ma war koo jottali mbooloo mi. Xaj na nam koy bëggee ak nam ma koy waxee ak na muy bëgg mu jote, sun borom du ma kàttanal noonu. Waaye lépp luñ ci jotal rek ñu xam ne maanaam baaxuk Serigne Touba gi la. Lépp lu nga xam bi ne jotu ci nam war a jote itam, ñu jàpp rek ne matalik doomu aadama rek la. Yàlla nañu yàlla jàppale ci gi ñuy jëkke suñuy kàddu ci sadit lisaani nawir janaani safi amaani wa sit barayi barke bayit woowu yàlla nañu dimbale. Kon soxna Abi mi ngi joyal ak cant ci Mboolem ñi nga xam bi ne ñoo fi nekkoon di yëkkati xasida yi, nga xam ne loolu seen wàll la, Serigne Touba moo leen ko jagleel, te nangu ko bu baax, ànd ci ak yar ak teggin, ànd ci ak paste bu mat sëkk. Yal na leen Serigne Touba taxawu waxtu wu mën a doon. Nee na mi ngi sant itam ñëpp ñi nga xam bii ne ñoo ñëwoon, moo xam mbokk la wala jàmbur, xarit ak soppe yoo xam ne danga ñëwoon wër soxna Yanda ngir jàppale ko ci bés bi, ngir lépp lu nga xam bi ne da koy taaral rek. Soxna si nee na mi ngi lay dugal ci biir cant googu. Nee na mi ngi sant bokki Yanda yi nga xam bi ne ñooy ay bokkam, moo xam bokki geñoom la wala bokki meenam la wala bokki dëkkandoom la wala ay soppeem la, kum ci mën a doon rek nga xam ne dañ lay tudd di tudd Yande rek, wala Yande nga def ko ci sa xol yow am ak cofeel ci moom lu mu tuuti tuuti rek. Soxna Abi nee na mi ngi jël cant googu di la ko jox, di la ko beral ba mel ni yow rek yaa moom cant gi yéen ñëpp. Soxna Abi nee na mi ngi sant itam bokki boppam yi nga xam ne mi ne fu mu jóg jëm fa ñoom dañuy ànd ak ñoom, te mooy bokki dëkkandoom yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, te ñu jàppee ko rek jëmmi Seex Mouhamadou Fadel ja. Du leen wax mukk ñu ne déet, du leen wax mukk jóg leen ñu di ñuy gàntal, lu mu nekk rek ña nga ca suba ba jant bi so. Soxna si nee na amul seen fay, amul seen fay, sagal ngeen ko, siggil ngeen ko, te wéttali ngeen ko. Yal na yàgg lool te Serigne Touba fay leen. Soxna si nag, soxna Yanda nee na cant gu mujj gi yaay ki ko moom. Cant gi nag nee na lott na ci génne ko ci ab xolam, jaarale ko ci aw làmmiñam di ko jëme ci yow, waaye nag daañ ci def rek suñ kemtulaal kattan. Ñuy wax ne muy wax ne wóor na ko ne de lii maanaam ngërëmal Serigne Touba dana ci juddoo, te lépp lu ngërëmal Serigne Touba juddoo, ngërëmal suñu borom dana ci juddoo. Kon nee na am nañ ci yaakaar bu baax, yàlla bu yaakaar tas ci loolu. Ñuy wax ne jullit bu mën a doon, lislaam bu fekkee mbaar la, juróomi jën ñoo ko teyee, ñu di ko wax ponki lislaam yi juróom la. Bi ci jiitu mooy nga nangu ne yàlla suñu borom mooy buur bi nga xam bi ne kenn fekk ko ci nguuram gi te du kenn, kenn du moom, nga nangul ko ko. Mooy ashadu an laa ilaha illallah. Maanaam bu jullit bi su ko waxee rek gëm na ne yàlla am na te kenn nekku fi ku du yàlla suñu borom, moo yor qudratu, moo yor iraada, lu ko neex may am te lépp ci coobareem lay am. Su amee loolu ba noppi mu teg ca ashadu an laa ilaha illallah. Su boobaa nangu na ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day maanaam mooy moom la yàlla yónni ci xeetam bi ngir mu jubbanti, ngir mu baaxal, ngir mu taaral, ngir mu dëgëral lislaamam ji nga xam ne bii ne mooy lim gën a fonk ci diine yi. Waaye soxna Abi daf ne ñaar yooyu de su fekkente nangu ko, nangu nga ne yàlla mooy buur, nangu nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ab yonentam, nee na loolu de nit ki li ëpp ci nit ñi danañ ko nangu ba noppi te fekk njistal ma nga ca, te fekk ñàkk a xam ma nga ca, te fekk maanaam la nga wax du dëgg ci yow. Kon nee na li ëpp ci doomu aadama yi dañuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah, te fekk njistal ma nga ca biir wala naafeq ma nga ca biir, ngeen baal ma kàddu gi. Kon benn ponk ngoog. Nee na ponk bi ci tege mooy maanaam iqaamu salaat, mooy nga taxawal julli. Nangu ne julli de moom suñ borom da ko wàcce te jaarale ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wàcc ci ñun, ñu war ko di def juróomi yoon bët bu set. Nee na ci biir julli googu am na ku nga xam ne def na boppam ab jullit, nangu na ab jullit la ba pare waññar bi ku njistal nekk ca, ndax lam ca nekke mooy maanaam dana nekk ci barab day ñëpp àndandoo di julli waxtu wi, moom itam mu jóg ne dafay julli te fekk sangab deram rek ak bañ ko ko ŋàññi, lu mel ni Nogoy Juuf nga xam ne ñëppay julli mu jóg julli rek, ñëppay kërëb kërëb bi mu jóg kërëb kërëb bi, waaye nekkut ca xol ba, maanaam bëggu ko, maanaam amu ca pas-pas, ñëpp a koy def rek mu di ko defandoo. Waaye kon nee na julli li muy for for, li ko suñu borom di for for, maanaam njistal ma nga ca, maanaam naafeq ma nga ca.
Waaye loolu du digganteeg yi ak nit ñi, waaye digganteeg sa borom la. Bu jógee ci julli mu nekk ci sawmu Ramadan, mooy weeru koor, bokk na ci jën yi taxawal lislaam. Nee na weeru koor googu de, soxna si nee na da ngay gis ku dugg ci weeru koor waaye wóorut lu dul de bañ ku ne ko lu tax wóoroo, bañ ku ne ko da ngaa ñàkk jom, bañ ku ne ko lii wala laa, wala muy kii. Ndax woor itam li muy doon doon ponk bu am doole, maanaam defewuñ ko ni ñu ko war a defee ci liy ëpp ci nit ñi, maanaam woor moomu naafeq nga ca, njissala nga ca. Nee na su ñu ñëwee ci sakkaat, asaka dafa nekk loo xam ne lii ne day nit ki dañ ko koy teg ngir bu amee lu ko mat bam di ko ba mu war koo joxe. Nee na ci asaka wu jooju am na ñoo xam ne ñu ne dañuy am lu ko mat ba noppi, li muy doon doon ponkub diine duñ ko nangoo génne, kon naafeq nga ca. Am na ñoo xam ne buñ demee ba nangu koo génne duñ génne lu mat, kon naafeq ñëw na. Am na ñoo xam ne buñ génnee lu mat ba noppi dañ koy delluwaat ci seeni mbokk, wala ñu maanaam ñu raxas ca seeni dara, sagg ca seeni dara, fekk koo xam ne ki ne da nga ko waroon a dimbale, fekk koo xam ne da nga ko waroon a jàppale ci li nga moom, waaye doo fekk la Yàlla moom nga jox ko ko mu wuutu la nga ko waroon a jàppale. Kon ponk boobu li muy am am doole, soxna si nee na njis la nga ca, naafeq nga ca. Nee na soo toppee juróomi ponk yëpp noonu la ba ci dem Makka. Nee na bu fekkente ne dem Makka la, suñ borom daf laa sant ne soo ko mënee def ko benn yoon, waaye ki dem ba man ko itam dana ko def ba pare te fekk ne dem Makka dëgg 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 nekkul ca xol ba. La nekk ca xol ba daal mooy njistal ak naafeq, bëgg ñu ne ko ajaa rek wala Alaaji tax mu dem Makka dikk, fekk dem Makka amul dara, fekk na kon njistal nga ca wala ki nga ca. Kon juróomi ponk yooyu yëpp soxna si nee na maanaam jaam bi pour mu mucc ci njistal wala mu mucc ci naafeq nee na yombut. Yàlla moo lay jagleel nga am pas-pas bi, am dëggu gi rek man koo defee comme ni ko sun borom di defee. Soxna Yàlla nag nee na juróomi ponk yooyu su fekkente ne maanaam dafa naqaree def, yow sunu borom daf laa dimbale, maanaam ubbi la aw yoon, defar sam xel ba nga xam ne nii ne lii nga organisé nii tey, te ñun ci suñ bopp ñu mat ci seere, ñëw fi ay ati ati at di ko fekke di ko teewe, de dañ cey mat seere bu baax, ngir maanaam li olof di wax ne lu yàgg dëgg la. Te it lii soxna si daf ne benn njistal da cee munta am, ndax lu tax njistal munu ci am lee ñu tudd léegi li alquran di tax di wax naan musabsabina bayna salika laa ilaha ula wala ilaha ulaay, kooku maanaam sa digganteeg sa borom rek moo mën a xam la ca nekk, waaye digganteeg jaam yi, sa digganteeg sa morom yi jaam yi mënuñu xam la cay dëgg ak la ca dul dëgg. Lii nag maanaam yëkkati sa alal joxe ko, togg aw ñoom jox ko jaami Yàlla yi. Nee na soxna si nee na njistal da cee munta am, naafeq da cee munta am, ndax alal ci boppam dafa sax ci xol te nekk ci am xel. Jamono yu ko nit mënee jël rek yëkkati ko jox ko moromum jaamam, fàtte boppam, fàtte ay bokkam, fàtte ak njabootam, nee na loola naafeq mënatu caa am, njistal mënatu caa am, te yow Yàlla defal na la loolu. Kon nee na benn ñam bi nga xam ne bii ne mooy nit da koy jël jox ko moromum jaamam mu jëfandikoo ko, nee na lu tuyaaba ca suñu borom di dël ab jaam, maanaam kenn xamul nu mu toll, mu ne su koo xalaat. Kon lii yàgg nga koo def. Soxna si nee na mi ngi ñaan daal Yàlla bu ci daray seytaane dugg, Yàlla bu ci daray dara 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 lu yàq dugg, Yàlla na la ko sunu borom fulal, dencal la ko te def ko ci sa biiru njaboot, wasaare ko ci sa biiru bokk, wasaare ko ci mboolem julliti sunu borom yi, mboolem taalibe Serigne Touba yi. Soxna si nee na mi ngi lay cant cant goo xam ne gii ne maanaam cant gi am na fu mu tàmbalee, waaye mënee sut ne fii la yem. Li ñuy firndeele bis bii nag mooy dañuy nettali rek loo xam ne lii ne maamam Seexul Xadim moo ko defoon ca njaareem, ndax dañoo dem ba benn jamono yoo xam ne yi ne wàllu aj Makka dafa jot. Bi aj Makka jotee, maanaam mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gu mag ci njaareem nekk ci genn kees di waxtaan. Bi ñuy waxtaan dañu ne liñ doon waxtaanee mooy ñun kat ñee nañ ñi nga xam ne ñoo toll ci ujaaj yi war a dem Makka, ndax ñoom de suñ borom jox na leen luñ demee Makka, jox na leen teraanga, ñoom de ña ngay dem Makka, waaye ñun de amuñu luñ demee Makka, Ñun daal ñu ngi ci pegg sëriñ bi rek, ndekete sëriñ bi mi ngi ci geneen kees gi di leen déglu. Nga xam ne ñoom daal toujours que ña ngay ñee ñay dem Makka ci at mii, mel ni daal ñoom ñoo leen gën a fawxa. Biñ demee ba waxtaan wa jeex na ba ca ëllëg sa sëriñ bi woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw toog. Bi mu ñëwee mu ne leen damaa dégg démb de ngeen di waxtaane loo xam ne lii ne dama leen cee bëgg andi leeral ngeen gindiku. Damaa dégg ngeen mel ni da ngeen di am xememteefu ñay dem Makka ak di ñëw di siyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama xarit ba, dafa mel ni da ngeen leen di ñee. Ñu ne ko waaw Mbàkke suñ ko mënoon a am. Mun leen da ngeen a xamul ne maanaam juróom-ñaari aj Makka yu ñu nangu, benn tibu ñam boo yëkkati jox ko doomu aadama mu lekk ko ci biiram moo ëpp doole juróom-ñaari aj Makka yu ñu nangu. Ñu ne ko ah, mun leen te itam benn tibu ñam boo yëkkati day jox ko nit mu lekk ci biiram, li muy am am doole, liggéeyal ku Yàlla gërëm mooy li ko ëpp doole. Ñu ne waaw, mu ne leen kon sax leen ci man te liggéeyal ma te jëmmi Yàlla ji rekk tax. Kon soxna Yande, liñ bëgg a wax foofu mooy sa jëf ji ngay def dangaa boole ñaari ngërëm yooye. Ngërëm yooye mooy ñooña toogoon ca ëttu Sëriñ Tuubaa ba di wax, soxna si nee na moom dafa jàpp ne ca sëti ñooñe ca nga bokk. Kooku doon wax ak ñooñe itam dañoo jàpp ne sët ab sëtam a ngi nii toog, suñ borom boole leen, nga boole jox ñam jaami Yàlla yi wooroon ba noppi te wañar bi ko terale ko sëtu kooka. Kon Yàlla na la Yàlla def ngay ñooña, moom itam Yàlla na ko Yàlla def muy kooka, te Yàlla taas ñu ci seen barke yéen ñaar, barke Serigne Touba, barke weeru koor yi. Soxna Yàlla ñoo ngi leen sant di la gërëm di la ñaanalit lii nga yàgg koo def yàgg sa njaboot, yàgg koo def yàgg say dëkkandoo, yàgg koo def yàgg say bokk, te soxna si yàgg koy teewe barke Serigne Touba.
Ndax dëkkam yii saa bu tëggee bis bii ñoo moom a koy ànd, ñoo fiy jëkk ñoo fiy mujj. Fii ne boo demee fan doon toggee njëfandukaay yi mel na ni kenn mësu faa taal. Cin lu nu taale wan raxas nañ ko delloo fa mu dëkk, bool bu nu toggee wan raxas nañ ko delloo fa mu dëkk. Rawatina nag doomi baayam yi ma jàkkaar lool nu bokk benn baay, ndax ku ne xam ne démb la ajjuma yéen a nga yendu njaareem ca togg ya, nangami téeméeri bana ku ko togg andi ko Tuubaa jébbale ko ca suba ga nga laxasaayu topp si sa doomi baay nekk fi ba heure bii, ak bëgg mënu koo weesu ak bëgg mënu koo paase. Waaye nee na mi ngi ñaan ci kattan ak Yàlla ak baaxu yonent bi, lépp lu mu tàgg ci soxna bi mii ci tuyaaba Yàlla na ko bokk ak yéen, bokk ko ak ñi nga xam ne ñoom la àndalan mbir mi ak mboolee mu jullit wu aman yéene ñëw te mënoo ñëw. Sant na ñëpp, sant na Mariama Caam ne mu bokkal borom kër, sant borom këram, ndax borom këram lii lépp mooma. Pape Caam lu mu ci yàqan mu yàqu, ndax moo ko yor ba muy gone ko tuuti ba tey. Wolof Njaay nee na bu ngaay neexee mexee tax, Pape mooy mexe ak Mariama mi mu fekkal ci këram ak njabootam nga nee Faat Caam a nga jógee Dakar démb ak Seynabu Njoom, ñoom ñëpp ci waañ wi laa leen fekk. Kon nag bu ma yoboo ne daal mbooleem ku dib dëkk mbaa ngay mbokk yaana nee na sant na la. Mbàkke Mbowa ngee ak Xadi Jóob fi la ñu yendu, tubaarkàlla laaw la cet kulim juum nee na sant na ñëpp gërëm ñun ñëpp wasalaam. Ak goro Mariama ma nga jóge ba Tiwaawan Ndambaaw ànd ak Mariama laxasaayu dugg ca waañ wa da di ku lim juum, waaye ñooñu rek a mat a tudd. Xadi Jong mii moo fi jëkk moo fi mujj, te nu mu rafete def na ko, du mer ñàkkut sago ba mel ni man. Kon nag Jongu Demba noo ngi ñaan ci kattan ak Yàlla ak baax yonent bi, ànd bii nga ànd ak Yaane Taal te Yàlla tax, Yàlla bu ci saytaaneem wàll. Man maa juum de, waaye jëmm ji matale na lépp. Sant na ñëpp gërëm na ñëpp, sant na ñëpp gërëm na ñëpp, wasalaam. Dafa am gànt, boroom këram moo wér, ñaanal leen ko mu jóg ak jàmm, moo yéen a ko daan bokk. Dadi daal li duuf ci nag bi xajut ci cin li, te xel day fattu, waaye ku fi ne.